Bëgg bafouer ay droit am. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Merci, merci Ousmane Sarr, nitu dëgg. Bon, ñu gàttal rek, 5 minutes rek. Taalibe Sonko. Waaw. Wax ci kii rek, place BCEAO.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi tudd Taalibe Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi. Bu ma koy wax nag, d'habitude des fois bu ma nee Taalibe Sonko mu sell mi, ñu ci bëri nañu yaakaar ndam bokk Pastef. Bokkuma Pastef. Yàlla dafa def mu bëgg ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi ngir dëggoom ak jaar-jaaram. Tey looloo ma yóbbee ma dem kaso, dafa 3 fan, 3 fan yu tar loolu nag, parce que au fait bi may dem, biñ may jàpp, ñun ñu ngi jàppee woon place BCEAO. On était au nombre de 13. Dama jàppoon damay dem football yi, naan caayin, ñibbiwaat sama kër, mais finalement central laa mujjee, man ak gars yi nga xamante ne tey ñoo fa nekkoon. Tey ñeent ci ñoom ñoo xamante ne tey des nañ fa, xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, muy Abdoul Aziz Niang, Pape Ibrahima Diédhiou, Pape Ousmane Seck ak ki nga xamante ni moo di Assane Dramé. Ñoom tey mën naa ne tey li leen bàyyi kaso du ay Black Panther wala force spéciale wala ñoom seen, parce que man tey sama koñ maa ngi dëkk PA. Boo demee am na groupe boo xamante ni équipe de football boo xam ne mu ngi tudd Al Qaïda. Mais comme ñoom Al Qaïda lañ tudd, comme ñi Black Panther wala leneen moo tax ñu jàpp leen, pourquoi pas ñu dem jàppi waa Al Qaïda? Mais tey ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen jàpp, ñu bëgg Sénégal lañ. Comme dañ may gis d'habitude may def ay vidéo ci net bi, di sensibiliser, di waxtaan ci tolluwaay réew mi ak anam bi nga xamante ne moom la suñu njiiti yoree réew mi. Ñuy déggante ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Niang. Même avant dimanche bi sax maa moom déggante nañ ba mu ñëw sama ko, ñu daal di gisee, ñu toog waxtaan. Samedi ci guddi la ma woo ne ma Pape Ousmane Seck ak man ak yenn gars yi dañuy dem plage féexlu teg caayan, nee na moom mooy paye quoi. Léegi yow boo mënee ñëw ak ñoom seen, ma ne ko amul problème, dinaa ñëw. Ba may dem, ma woo ka nga xamante ne moom mooy Bayna Gueye, moom itam jàppoon nañ ko. Bayna Gueye woo benn copain boo xamante ne mu ngi université, mu ngi tudd Rosé. Ñu dem foofu noonu dajaloo, man ma dem football yi, ñibbisiwaat, après toog noonu teg caayan. Yàlla def am ay gars yoo xam ne dañu doon werante ci nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi. Léegi ñu taxaw noonu di werante, di werante. Boobu man maa ngi waaj ñibbi sax, parce que 19 heures jotoon ak ñoom seen, mooy waaj a ñibbi. Bi ñuy taxaw di waxtaan waxtaan ba ci yàgg rek, am benn waaj yoo xam ne dafa ñëw rek longu benn copain bi nga xamante ni moom laa dendaloon di waxtaan. Man pour man da koo xam quoi, da koy tooñ. Xam nga, jékki-jékki rek gars yi ñëw encercler ñu, wër ñu. Bi ma gisee monotone, ma xam ni kon lii du ay caaxaan, du ay kaf, lii dëgg la quoi. Affaire bi mel ni ay gént ci man quoi. Ñu ñëw jël sama ñooru tubéy ak yenn yëre gayan bi. Benn gayan boo xam ne sax moom Macky Sall la faraloon, moom la doon défendre, mu ngi tudd Ibrahima Gueye, Mauritanien la. Ñu jël sama ñoor ak yërëm, xëcc xotti yërëm, takkale ñu. Ñu jël ñu yóbbu ñu police commissariat central.
Doon sulli fi ngeen taxaw.
Doon sulli fi nga xamante ne fa lañ nekkoon, mel ni ñuy jeex benn affaire. Ci laa taxaw, man leen: "Ah, ñii de xaw ma lan ngeen di sulli de, waaye ñun toxuñu, naanuñu, du ñu ay dealer." Place bi commencé fees nit, bari nit. Ma xam ni ñii tem ñu yaakaar leneen leen. Ma ne leen lenn rek a tax ñu ñuy jàpp mooy dañoo bëgg Seydina Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi, amul leneen. Parce que koo xam ni man, au fait, man musuma dox ba tiit, mais actuellement nii chaque jour dama ko wax sama gars yi sax, ne leen bu ngeen toogee 2 jours gisu leen ma en ligne, ngeen woo ma, jotu leen ma, xam leen ni jàppaat nañu. Te réew nag bu demee ba toll ni ña nga xamante ne tey defuñu waxuñu di tiit, kon réew moom war nañ ko seetaat. Man li ma jàpp mooy Macky Sall pour moom nekkatul ci république, mais ci royaume la nekk. Maanaam tey ñàkk ànd ak Macky Sall wóoratul quoi benn ins, parce que li fi xew ñun chaque jour ñu gis ko quoi. Boo ànd ak Macky Sall defal lu la neex, dara lu la ci fekk, mais boo àndut ak moom, il suffit que tey mu neex leen rek ñu jàpp la, yóbbu la, xañ la jant bi. Tey nag dama sentir obligation wax li tax, parce que 3 jours yi ma fa jàpp dafa mu metti lool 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 sax, wóor na Yàlla, billaahi. Début bi ay ree la ma defoon, parce que anam bi ñu jàppee yóbbu ñu fa ak ñoom seen. Mais bi ñu demee ba troisième jour bi, ma xam ni kon lii métti na, parce que ñu xañ la nga war a dem liggéey, liggéey yoo nga war a dem doxi say soxla, doxi woo ko ci anam boo xam ne mu leer na ni yow defuloo dara. Jour bi ñu njëkkee jàpp ba yóbbu ñu central, ñun kenn dégluwuñu, kenn auditionné wuñu. Ñun ñeneen 11 yi, Abdoul Aziz Niang leen ci woo ak ki nga xamante ne mooy Pape Ousmane Seck. Pape Ousmane Seck bi ñu koy jàpp mu ngi ànd ak benn doomam bu am 3 ans, moom lañ fa nekkaloon ba doom ji di foog beneen xale. Ñun lañ fekk yóbbu ñu. Pape Ousmane Seck jabar ji la mujjee woo pour mu jël si xale bi. Mais li gën a garaaw, man lii du ma ne arrestation wala leneen de, mais kidnapping la. Li tax kidnapping la, moment bi ñu jàppee juste la ñu récupéré suñuy téléphone ñun ñëpp. Ba benn boy bu ci tudd Xaasim mu ngi naan: "Man de sama waa gaal, Yàlla bu ñu yaakaar dama lab, parce que géej laa leen tàggu woon te maa ngi ni mënuñu am samay nouvelle, mënuñu am samay dara, permettre ñu sax pour ñu woote téléphone." Loolu ci gën a yéeme, ñu toog ñun yeneen 11 yi, ñu dugal ñu ci violon bi, ñu woo Pape Ousmane Seck ak Abdoul Aziz Niang. Bi Pape Ousmane Seck ñëwee, ma laaj ko, ma ne ko: "Waa mais ñi lan la ñuy toppee?" Lim ñu njëkk a wax mooy def ñu ne nee nañ yéen naka ngeen mën a nekkee, yéen ñëpp ay élément Pastef, ngeen dem dajaloo géej, kon da ngeen doon comploter.
Ma ne ko ñii complot ci lan? Mu ne nee nañ dañ doon comploter contre l'autorité publique ak rey ay policiers, pare def ay attentat ak ñoom seen. Man wax jooju foofu laa ko njëkk a déggee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na. Man ma jàpp ne ay kaf la quoi, ñii dañuy kaf rek quoi, ñun peut-être suba bu ñu yeewoo rek danañ dem ñibbi quoi, comme kon auditionné wuñu ak ñoom seen. Guddi googu lañ jàpp Abdoul Aziz di ko auditionné aussi, moom guddi gi yëpp dañu ko auditionné. Bi ñu xëyee le lendemain encore, ñu dem, kenn dégluwuñu ak ñoom seen. Ñu jël Pape ab kii, Pape Ousmane Seck, parce que moom dafa newoon du wax sans la présence de son avocat. Ñu dem ba guddi gi, foog naa troisième jour, parce que man ñu ngi ma bàyyi mardi à 23 heures. Ñun cinq lañ njëkk a bàyyi, après les autres six ñu bàyyi leen mercredi tamit ci guddi. Pape Ousmane Seck ñëw quoi, ma kii ko, mu ne ma ah, man de gars yi dañu ma yóbboon sama gaale dem perquisitionné, mais fekkuñu fa dara. Naan ma ay dama am beneen kër Patte d'Oie ak ñoom seen. Ma ne leen kon yóbbu leen ma fa. Ma ne ko mais yow lan lañ fekk sa gaale? Mu ne fekkuñu fa dara. Après mu ne ma sax sio boo de ku ci am mbokk moom nga teel a jóg, parce que man maa ngi doon waxtaan ak adjudant bi, laaj ko ne ko de 3 ans mois quoi, yéen lan ngeen ñu toppee? Mu ne ko mbirum terroriste. Bi mu waxee terroriste, man automatiquement dama commencé transpirer, mu tiit, ñàkk, commencé miir ci saa si. Maa ngi naan lii yàlla naa ko mën a tenir, parce que au fait dafa nekk moo boo xam ne képp kuñ ko jiiñ wala ñu jiiñ ko sa doom, wallaahi di nga tiit. Ba ci ab Ibrahima Touré kii, Pape Ibrahima Dieye dafa ñëw ba ci man ne ma ah booy si waree ñu calculer benn 2 ans rek, ñun moom gàtt gàtt dinañ fi tëdd 2 ans. Léegi may laaj ci ban réew lañ nekk, ñi nga xamante ne tey defuñu dara, sàcc ñu, jëlul ñu alalu jàmbur, reyuñu nit, di tiit ngir bañ a dem kaso, mu leer leen ni ñoom defuñu dara ak ñoom seen. Te Pape Ibrahima Diédhiou moom temps passe mu ma doon proposé, parce que man damay def boxe, damay def art yu bari, sport nekk loo xamante ni dama ko bëgg. Mu ne ma comme moom dafay yëngu ci wàllum fitness ak ñoom seen, mu ne ma léegi dafa ma bëgg a jël, ñu jël dem Gambie, dafa 15 jours, def benn genre kii stage ak ñoom seen ak yu demee noonu. Ma ne ko non, man pour le moment aw ma temps, parce que sama liggéey du ma ko permettre. Abdoul Aziz Niang itam nekk koo xamante ni wallahi wal kitaab, lu mu am doom jàmbur moo ko gënal quoi. Pape Ousmane Seck waxi noppi, jour boobu moom moo yëkkati xaalisam paye def lépp. Assane Dramé waxi noppi. Mu nekk ay nit ñoo xam ne man xamewu ma leen ci ñaaw te xamewu ma leen ci leen, ñu bokk ay groupe WhatsApp, bokk men benn vision bi, bokk benn gëm-gëm bi. Te dama gëm ni bu doon tey li ñeen di waxal naan dañoo chargé woon oto dem pour attaquer ji ay Senelec wala rey ay policiers, ñun ban problème la ñu am ak ay policiers pour rey leen? Ñun benn problème la ñu am, te ki ñu ko amal kan la? Mooy Macky Sall, ci anam bi nga xamante ne tey moom la yoree Sénégal, di ko dawalee Sénégal. À part moom amuñu beneen ennemi, parce que man mi di wax ak yow, j'ai des frères policiers et gendarmes ñoo xam ne tout le temps dañu may woo naan ma bàyyil vidéo yi ngay def, parce que nguur gi fi nekk dafa dangereux. Et pourtant man saagawu ma, xasewu ma, dugguma ci dundu jàmbur. Léegi nag te tout le temps on se dit démocrate, ñu ne non, le Sénégal est un pays de démocratie, nii nii naanaa. Léegi démocratie boo xam ne même nit ki tey li nga xamante ne tey moom moo nekk ci yow, amoo sañ-sañu génne ko, amoo sañ-sañu wax ko. Tey boo demee nga ne da ngay manifester, ñu ne la boo demee manifester dañ lay rey wala ñoom seen. Léegi manifestation lan la war a joteeg dee? Man loolu laay laaj sénégalais yi. Fi may tëjee nag mooy suñu papa ak suñu yaay, parce que d'habitude ñoom ñoo gën a facile ñu leen di manipuler ak ñoom seen. Gis ngeen Macky Sall, xam nga lan la fi nekkee? Jàpp seeni doom di leen xañ jant bi ci anam boo xamante ne moom la neex wala ñoom seen. Tey ñi nga xamante ne tey ñoom lañ jàpp, muy Abdoul Aziz Niang, Pape Ibrahima Diédhiou, Pape Ousmane Seck, Assane Dramé ak beneen booy boo xamante ne moom sama ami Facebook la woon. Moom neen dañ ko tamit dañ ko fekk mu toog a gaay rek ñu jàpp ko ak ñoom seen. Loolu la expliqué. Léegi nag su ba ngeen bàyyi ci xel, fii ak mu ngi continuer nii, wallaahi ñun ñëpp ci kaso leen jëm. Jërëjëf gars yi.
Ok, merci Talibé Sonko. Bon, di wax rek, di leeral ne gars yi ñu jàpp noonu terroriste lañ leen toppee, terroriste lañ leen toppee quoi. Ousmane Sarr wax na ko léegi nii, Imam Ali Ndaw toppoo nañ ko affaire terroriste, man mii di wax ak yéen toppoo nañ ma affaire terroriste. Commissaire ma Serigne Faye nag, Ousmane Sarr wax na ko, ñun moo ñu jàppoon traité nañ ci terroriste, ñu jekki-jekki ñu bàyyi ñu dem. Kon état boobu lañ.